Zikra TV.
Mu boole jéggal ñu suñuy mboolee mi rëcc rëcc, waaye nangul ñu suñuy mboolee mi jaamu te fulul ñu yiw wa. Di ndokkeel mbooloo mi dajee ci néegub Yàlla bi, taxawee jëf juróy ji, walillahi alhamdu wa shukru, ba Yàlla sottal ko. Jëf ji rëy na, waaye ngóoram mooy Yàlla nangu ko. Yàlla na ko Yàlla subhanahu wa taala nangu, boole ko ci mboolem jàkk yi mu gërëm ci barke alquranul karim. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Xanaa jéggalu mbooloo mi rek ci retard bi am tuuti, duwul woon sago. Ni ngeen xamee koor ak xataayam, rawatina dimanche, ci ay programme yoo xam ne sa kàddu daf la ciy jiitu ba noppi, ak ay dog-dog yoo xam ne jaar na ci diggante bi, moo waral retard gi. Waaye fa lillahi alhamdu wa shukru, imam miñ fi fekk, dëgg-dëgg Yàlla mu di sëriñ daara, loolu ñu jot a dégg muy wax, loola rek doyoon na sëkk ci ak soññee ak fàttali ci lu mel nii. Xanaa xër ak doomu aadama rek ak bëgg yiwam, te yiw du doy, mooy waral kàddu yi di ci topp di ci topp. Waaye incha allahu fii ba ñuy taxawalee waxtu wi, waxtaan wi yëpp ak fàttaliwante lay doon ak yéen ci li nga xam ne mooy tegginu ay jàkka ak i xormaam. Ndax suñ ne jullit rek ne julli, te buñ ne julli ne julleekaay. Loolu moo indi masjid. Sallallahu alayhi wa sallama, bala koo Yàlla di yónni la ko jox jàkk, ndax fi nga xam ne fa la ko daan jubluloo bu njëkk mooy al masjidul aqsa, mooy jàkk ji nekk ci Jérusalem. Mu di fa julli, di fa jublu, di fa julli, di fa jublu ay weer. Noonam yi te mooy juif yi commencé di ko ci saboté, ba wax ji baree ci moom ba gêné ko, sama borom jox ko ndigal ne ko léegi changer sa qibla, ngay jublu al masjidul haram, mooy fi nga xam ne fi la kaaba gi nekk. Kaaba googee balaa ko faa Yàlla di jubluloo, fekk na tabax nañ ko ay at yu yàgg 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 lu jiitu loolu. Kon am na jàkk avant muy am julli. Te yéen ñëpp it xam ngeen ne Yàlla yónniwul ko rek farataal ci moom julli. Xëy na daana julli ca nam daan jullee, waaye teguwul woon ci kaw luñ farataal ci moom. Daanaka nekk na Makkatul Mukarrama 10 at yu set wecci yoo xam ne moom kenn farataalul ci moom julli, nii woor, nii joxe azaka, nii aji màkk. Te booba jumtukaay yépp a ngi fi woon, waaye benn pilier rek la doon doxal ci les piliers de l'islam, mooy lan? Ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Loolu it danañu jàngal ne ndeke ak jaamu Yàlla bu toll ni julli lu ñuy waaj lay doon ci ay azkar. Bi mu nekkee ci 10 at yooyu, ci baat yu sell yooyu, di ci defar jikko yi nag, di yare, di defar jikko yi, di yare, di defar jikko yi. Gis ngeen solo jikko ci lislaam. Ba fa lillahi alhamdu wa shukur, Yàlla dogal 10 at yi moom set na wecc, la muy tekkee la ñuy wutee, Yàlla door koo rañaane, yóbbu ko asamaan, jox ko julli mu doon farata ci aw xeetam. Wax nañ ne sallallahu alayhi wa sallam, bi mu jugee asamaan, waxtu wi mu njëkk a taxawal julli ko mooy julli tisbaar. Waaye mu ko daan julli ci julli gu nekk rek par ñaari rakkaa. Loolu moo doon aslu, julli gu nekk ñaari rakkaa. Bu ñu demee ba ci kanam nag, soxna Aïchata radiallahu anha nee na boroomam jox ko ndigal, yonent bi ne ku tukkiwul ñaar yam daan def na ci dolli ñaar. Koo xam ne nag kuy tukki la ci distance boo xam ne may nañ ko mu wàññi julli, te loolu ci kilométrage mooy 70 kilomètres ba lu ko ëpp rek, lu mu teg rek baax na. Kooku moom nag continuer di julli ñaari rakkaa yañ daan julli avant. Ñu jàngee ci ne système bii ñuy wax wàññi julli, xëy na baat bi sax mën nañ cee def njumte, puisque lii cosaan julli ñaari rakkaa lay doon. Kon koo xam ne tukki woo nag, ñu yokkalaat la yeneen ñaari rakkaa. Koo xam ne yaa ngi tukki nag, ñu bàyyi la nga des ca cosaan ba. Looloo tax kii tukki ci distance bu mat noonu mu julli ñaari rakkaa, moo ki julli ñeenti rakkaa ñoo yemoo tiyaaba, ku ne joxe nga sa farata. Bal ki tukki sax te julli ñaari rakkaa mooy ëpp tiyaaba. Dama koy faral di wax ne masala la boo xam ne jàng naa ko, jàngale ko, waaye ba ma ko dalee jëfee yàggut, puisque daal dama defoon ci sama xel ne comme am nga kattan, sawar nga, Sonnoo lool, wax dëgg Yàlla, julli ñeenti rakkan mu ëpp tiyaaba julli ñaari rakkan. Bis ma di ci waxtaan ak kilifa ak diine Mawlaay Cheikh Alaaji Abdou Salaam, ne ko lii daal jëfee ko daf maa të. Mu ne ma di ko def a gën nag. Gis nga mag ñi ni ñuy jàngalee. Ma ne ko lu tax? Mu ne xam nga ne julli ñaari rakkan la woon ci cosaan, li waral ñu dolliwaat ci ñaar mooy ñi tukkiwul. Léegi nag boo tukkee nga def sa ñaari rakkan, ki tukkiwul def ñeenti rakkaam, yéen ñaar ku ne def na farataam, wàcc na ko, tiyaaba ji ñoo yem. Yow mi tukki te wàññi nga rawee ko jëfee sunna bi yonent bi, mooy da daan wàññi julli ci tukki. Kon ñaari rakkaa moo doon cosaan ci julli bu nekk. Ñu mujj nag yenn yi ñu dolliloo ko ci bu nekk ñaar, timis ñu dolliloo ko ci benn, mu doon ñetti rakkaa. Waaye dañuy gis ne sallallahu alayhi wa sallam ci julleem yooyu ba ko Yàlla farataalee ci moom julli jàkka jàng fa, waaye amul fa woon accès pour jullee ji ko fa. Da daan jullee rek ci ay jullikaayam, moom ak ay saxaabaam, di dugg ci ay néeg, di dugg ci ay kër, di def yu ne. Lu waral loolu mooy boobu dëgg-dëgg kaaba gi mu ngi fi, waaye nag laabala guñ ko laab ak zahir bu tax ñu war faa taxaw di fa sujootal borom bi, parce que ñu ngi fa samp ay estati, ay xërëm, ñu ngi fay tudd lu dul Yàlla, ñu ngi fay jaamu lu dul Yàlla. Kon dafay mel ni Yàlla moomatu ko wala moomagu ko, ndax wa anna al masajida lillah fala tad'u maa Allahi ahada. Ah, ba ñu doxalee nag doxal doxal ba Yàlla laabal kaaba gi, muy jàkk ji ba mu laab, mu jox ndigal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ubbi ko, ñu commencé di jullee ci jàkka ja ba ilaa yawmina haada, loolu dakkut. Taxawal jàkka nag doon loo xam ne dafa am solo ci lislaam. Ay jullit fépp fuñ dajee rek war nañoo góorgóorlu ba amal fa néegub Yàlla. Ndax lu tax mooy lu ñuy defar, lu ñuy def bis bu ne te ñu digal leen ñu di ko defandoor juróomi yoon ci bis bu ne, lum néew néew, wax dëgg Yàlla war nañ koo sàkkal barab bu sax boo xam ne fa lañ koy defee. Barab boobu muy tudd jàkk. Barab boobu it buñ demee ba di ko fa defee, war nañoo sàmm wante ak ay teggiin ak ay xorma, te xam ne barab boobu am na lu ko uteeleeg barab bi ci des. Fi ñu toll nii kër yi wër fii yëpp wala cité bi yëpp, man naam danañ fi gis kër gu gën a cher kër gii, man naam danañ fi gis salle bu gën a ligg si barab bii, bu ko gën a yàgg, bu ko gën a, waaye bis ni ki tey inauguré nañ ko, mooy néeg bi gën ci néeg yi. Puisque foo wax rek da nga naan kër diw, fii nag da nga naan néegub Yàlla bi, néegub Yàlla bi. Yàlla boobu ñuy daafal néeg bi moo ko gën a teddal, moo ko teddaloo ci kaw néeg yi ci des. Looloo tax tey xorma ji dafa war a ëpp ba nga daan ñëw ci barab bi avant. Te loolu bu ñu leen ko jegelee ci xel, Dakar yëpp ay këram fi am na yu doon ay titre foncier, macha Allah. Kër gooy dugg rek da nga bàyyi xel ne yaa ngi dëgg kur jàmbur, kon war ngaa bàyyi xel li borom kër gi bëgg nga di ko def, li muy bañ nga di ko bañ. Waaye rawatina nag bu ñu ne fii mooy palais de la République, est-ce que palais nu ñu neex lañ fay duggee? Tey ku ñu invité woon palais, lu mu néew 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 nga wàcc, da nga ko wàcc sa jëmmi yaram, da nga ko wàcc sa sol, waaye da nga ko wàcc sa mental. Doo dem palais fu la neex nga xulli xoole, foo toog xokkatu xesanu ku la kii nga xokk fii piscine fii, déedéet. Doo fa nekk di wax ay waxu kii di yootalante yooyu, xalaatoo ko palais. Am na solin woo xam ne sax ñeme woo ko faa duggee. Loolu ndax lan? Dañuy xormaal li ñu bokk. Waaw, wa kay fa kon Yàlla mi ñu boole moom lim moom nan lañ ko war a xormaale? Moo tax bu ci lislaam joxe wutoon benn texte, xelu nit rek war na koo yar buñ ne fii mooy néegab Yàlla, bu fa waree dem mu di ko wàcc. Jàkkaa ngi noonu mbokk yi, mooy barab bi gën a tedd ci barabu Yàlla yi, mooy barab bi gën a tedd ci barab bu jaami Yàlla yi di dajeew, mooy barab bi Yàlla sàkkal jaamam ñi pour ñu fay defaroo. Bu fekkee bu ñuy dem ànd nañoo ak teggiin, bu ñu fay bëri tànk nag te ànd nañoo ak teggiin, malheureusement au lieu que ñu fay defaroo, waaye boo moytuwul dañ fay yàqoo. Góorgóorlu ba taxawal ko ci lislaam nag, effort bu ci nit man rek na ko def. Léeg-léeg ma dégg ku ko wax, waaw jàkk yi nag dañoo bari ci dëkk bi, man a fekk tollu ñi boutique yi rek amagul problème. Boutique yi li ñuy bari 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 bari, boutique bu ne yaa ngi jaay di dàq sa wërsëg. Ma ne feeg jàkk yi demuñ ba ëpp boutique yi rek bëreeguñ. Néegu Yàlla yi dafa war a bari ci kaw suuf. Danañ ko topp sax ba ci sunna saxaaba yi ridwanullahi alayhim, surtout ñi ci yoroon kër yu mag, yonent bi danaa leen di digal seen biir kër yi ci boppam mu am jàkk. Gis naa ci xadis bu yonent bi ne kër gu nekk war nañ koo génneel sarax, war nañ koo génneel azaka. Azakaay kër mooy jàkk, c'est-à-dire minimum nga am benn salle de prière lañ koy wax ci sa biir kër, boo xam ne sa njabootu bopp gi nga xam ne tey du ñuy dem julli ji ci jàkka ja, te mooy tutànk yi ak soxna yi, ñu di fa dajee di julli. Léeg-léeg danañ dem ba toll foo xam ne sax nga ànd ak ñoom foofu di leen jiite ca mbooloo ma mooy gën yow nga dem julli ji ca jàkka ja, te boo demee ci jàkka ja ñoom duñ julli wala duñ julli ci heure ba. Kon jàkka dafa war a bari, loolu laa bëgg a wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci sunna ne lu toll ni gàmmu perentaan tey am picc wala ganaar fu muy bóof noonu, lu toll noonu rek ku ko tabaxal Yàlla ci kaw suuf tuddee ko jàkk, Tuddee ko Yàlla te ba nga ko tuddee Yàlla nag jox nga ko ko. Nee na sama borom dana la tabaxal pale ci aljana. Allahu akbar. Kon kay jullit bi bu fekkee ku muus la, su amul yitte wala mu am doole ju toll ni tabax jàkka ci doole boppam it, fu mu déggee fu ñuy waxee waxi tabax jàkka, war na góorgóorlu ba benn dërëmam dugg ca, ndax booba actionnaire lay doon ci jàkka jooju. Lu fa nit jaamoo Yàlla rek da ca am dara. Bala maa dugg ci teggi ni damay tam xiital. Léeg-léeg dafay am jëf yu rëy yoo xam ne moment bi nga koy jëf doo gis doole jëf ji puisque day tuuti, waaye coy bu àdduna doxee jëf ji dana rëy rëy ba jaaxal la. Bis bu loolu di njëkk a rot sama xel, dafa am fu ñuy inauguré jumaa ca Belleer. Na ma Yàlla jéggal sax ndax war na maa dalee foofu, waaye ci sujjóot la ma dalee. Ci sujjóot la ma dalee, ma xelaat bi yonent Yàlla Muhammad gàddaayee Makka, bàyyi fa jàkka te mënu faa jullee, ñëw Madinatul Munawwara, premier objectif am balaa muy ut kër, jàkka ja la njëkk a wut. Bi mu ñëwee fekk sama borom xamal na waruwaayam wi ne fu ngeen gis mu wàcc fa rek foofu mooy doon kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam foofu mooy doon jàkka ji. Li may soxla bu ngeen toppee siire bi ba mu ñëw ba ci Madina wàcc terrain bi gileem ak yonent Yàlla Muhammad yées jub doxaat tuuti yéesaat, foofu war a def kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa doonoon terrain boo xam ne ñaari jirim yu ñoo ko moom doon ne woon ko ci seen waajur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajte ñu wool ko kilifaay ñooñu, mu ne soxla woon naa ko de, bu fekkee mën nañ ma koo jaay. Ñu waxaaleeg moom ne ko temps lañ la koy jaayee ci xaalis. Seydina Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafaana bi barakaati yëkkati som boobu ñu laaj yonent bi pour terrain yooyu pour jàkka ji joxe ko. Ma ne xoolal moment bi Seydina Aboubacar di yëkkati som boobu ak nu mu mën a toll joxe ko, lu yomboon la, lu tuuti woon la it ci ay bët. Mais imagine toi yonent bi teg première pierre, acca moog moom moog moom ba jàkka ja mat yeme maay nga xam ne tollutoon nii sax moom bu naajee daal am nañ ci kaw luñ teg kam ay bagage ba nga xam ne naaj bi di dugg, bu tawee it ndox mi te bu taw bi amee doole sax day seeb ci biir jàkka ji. Waaye ñu nekk ca rek. Li ma soxla mooy Seydina Aboubacar ba muy jël dërëmam yooyu di ko financé ci jàkka ja, jëf jooju ni mu woyofee woon ak ni mu yombee woon. Imagine toi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxuma li muy dund ak saxaaba yi ñuy julli ca jàkka ja, waaye bi yonent bi faatoog léegi dama jëli loolu l'an 2001 ak léegi ñaata milliards yi kaamil lañ jàkk ca jàng ca jàkka ja, ñaari milliards, ñaata milliards yi rukoo, ñaata milliards yi sujjóot, ñaata milliards yi rakka, ñaata millions yi rakka lañ fay julli par bis. Sujjóot boo fa sujjóot, xaraf boo fa jàng, zikar boo fa zikar, Seydina Aboubacar am na ci pourcentage am, puisque xaalisam moom lañ jëndee woon terrain yi. Moo tax ma ne kooku kenn mënu koo dab, puisque kooku moom wax dëgg Yàlla bu ko ñëpp ëppale woon lu ñuy jaamoo Yàlla it, actionnaire bi mu doon foofu moo tax la muy gagné foofu ci pourcentage kenn dootu ko dabati. Pour wax la kon mën na am tey bi ngay def sa alal ci néegu Yàlla bi lu woyof la, waaye bàyyil xel ne tiyaabu boobu day continuer. Waaw, boo gisee mu tudd baatu actionnaire dafa yomb, mooy bi dañuy taxawal entreprise bi dañ koy samp, yombul nga jël sa koppar def ci après dem tëddi nelaw di xaar nag affaire bi di gën a màgg. Yow léegi alal mooy mujj di la liggéeyal, waaye yow mujjootoo di liggéey alal. C'est-à-dire boo bëggee tiyaaba di la topp, au lieu que yow ngay wëri tiyaaba, del def sa alal ci barab yu mel nii. Bu ko defee yow tiyaaba moo lay uti, donte yow faatu nga ba dem nga lu yàgg, donte yaa ngay tëdd di nelaw, tiyaaba moo lay uti, donte yow uteetoo ko. Ndem weddi oo Yàlla, weddi oo sa jëf ji nga jëfoon, waaye ndem ba nga koy jëfit Yàllaay kese subhanahu wa taala moo taxoon. Loolu dama ko doon laytaayee pour ngeen xam solos yitte bu rëy bi nga xam ne l'islam jox na ko néegub Yàlla ak influence gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam influence na ci xeetam pour ñuy taxawu néegu Yàlla yi. Am na ci sunnaam sax fu muy leeralee ne bu ñu sampee néegub Yàlla war nañoo góorgóorlu ba def ci suñu effort ba méngoog suñu jamono. Mu ne Yàlla bëggul ñu dëkk ci dëkkuwaay yoo xam ne gën naa neex a xool néegub Yàlla bi ñuy dajee di jaamoo Yàlla, te loolu moo tax bàyyi xel la. Dama koy wax ci jamono bu ñu duggee ci suñ saal yi, ñu ngi ko kilim ba mu ligsi, ñu ngi ko defar ba macha allah mel na ni mu war a mel, te foofu dañ fay dalalee suñ gan di leen fa recevoir ñun en tant que jaam ab jaam. Waa fi ñu suñ borom di recevoir nag moom nu mu war a mel. Moo tax jullit ñi effort yu ñu def ci seen kër yi rek ba muy ligsi, ba muy dëppook jamono, ba ku fa dugg bu mu leen xeeb, waa quartier bu ne nañ koy def ci seen i jàkka, ca setal ga, ca dundal ga, waaye ca toppatoo ga, waaye ci méngale ko ak li nga xam ne moo di jamono. Bu ko defee nag jàkka day doon néeg boo xam ne Yàlla lañ ko moomale, keneen moomu ko. Sawaun il aakifu fihi wal baadi. Yow mi yëkkatee woon sa 1 milliard ne maa ko financé, ñu tabax ko ba pare, tereetoo ci doxandéem bi nga xam ne moo dox tey ba guddi mu yegg si fii. Yeneen ci yem, néegu bi Yàlla la, waaye nag du tere Jamono day dox am ay ahkaam, ay atte yoo xam ne day soppeeku wala day gaar ci yenn jamono yi, ci yenn barab yi. Mooy bu njëkk jàkkaay yonent Yàlla Muhammad ak yeneen jàkka ju dul moom, porte bi kenn du ko tëj, day ubbeeku, ku am soxla ñëw dugg. Bu jamono demee ba nag boo tëjul jàkka ji, léegi tey benn mbayeen mbayeen ñëw wekki rajo jàkka ji yóbbu ca marché ba jaay, léegi tey waa ji ñëw jël fii lii, léegi tey mu wekki ventilo yi. Ah, boobaa nag day laaj nag dëgg dëgg Yàlla ni ñuy gàddee suñuy kër ak ni ñu koy surveiller, ñu di ko toppatoo jàkka ji, teg ko ci ay loxo, lu fay dugg ak lu fay génn ñooñu di ko xam, ñu di leen ko topp. Loolu ci atte yi ñu sos la ci lislaam, ci biddaa la bokk, waaye nag biddaa la boo xam ne da ngay dem ba ne mënatul ñàkk. Parce que léegi jamono nit ñi li Seydina Omar doon wax ne comme kàccoor gi ni mu toll rek, atte yu mel noonu lañ leen di tëralal. Suñ ubbi woon néegu Yàlla yi mu ne fàng, nit ñeme na ñëw ba ci néegu Yàlla di fa sëyee. Bis bu ne ngeen dégg ko fi sax léeg-léeg ci ay scandale, nit ñeme na ñëw ci néegu Yàlla def fa naka sulu noonu laa bëgg a wax, loo xam ne maanaam yow buñ la ko nettalee rek nga tiit, waxuma laa di ko gis nag. Moo tax kon fokk jàkk yi di am toppatoo, faaw ñu koy teg ci ay loxo, waaye loxo yooyu nag nañ xam ne Yàlla la ñuy liggéeyal. Jàkka du entreprise, déedéet, du entreprise. Fu ñuy utee tiyaaba la, waaye utee uñ fa ab dërëm. Fexeel ba dërëm bu lay fekk ca jàkka ji ci turu jàkka ja na des ci jàkka ja, ndax da nga koo laaj ci turu Yàlla, kon na dem ci Yàlla. Boo ko laajee ci turu Yàlla yóbbu ko ci sa njaboot, bu ëllëgee danañ la auditer nombre musulman yi niñ toll ci àdduna bi, kenn ku nekk dina la topp nangam boobu nga lekkoon ci ñoom. Lu mat a bàyyi xel moo tax mag ñi dañ ko daan ragal ba jàkka juñ lalli waan ay moketam, jàkka juñ changé woon ay ventilo, kenn du ñeme mu dugg sa kër. Dañ daan wax alalu ay cimetière ak alalu jàkk, ku muus bu ko dugal sa kër, bu fa duggee rek kër gi dana dellu ginnaaw. Moom kay buñ ko fa génnee nañ ko yóbbu ci loo xam ne ñëpp ci am, lu mel ni daara fi ñuy jàngee alquran wala beneen jàkka joo xam ne yittewoo nañ ko comme moom. Loolu lu mat di fàttali la, lu mat di bàyyi xel la. Bu ko defee it jàkka fokk mu am ay imam, ay aimma. Benn imam sax la jàkka di am normal. Jàkka jooju bu amee benn imam, imam boobu mooy am ay nuwaab ñu koy tuddee naayib. Naayib yooyu yëpp nag mën nañ leen tuddee imam, waaye fokk rek ci biir ñooñu mu am ku ñu tuddee imaamu ratib. Imaamu ratib boobu dafa am ay critères. Xëy na buñ ci duggee dafay xaw a jël temps bi ci li mu bëgg a wax ci adabul masjid, waaye bokk na ca rek fokk day doon koo xam ne ku xam la ay farataam minimum, loolu mënul ñàkk. Parce que nag boo waree jiite nit ñi ci diina, la nga leen di jiitee mënoo caa ñàkk li nga xam ne moo di ab xam-xam. Kon imam bu fokk day doon koo xam ne ku am xam-xam la, day doon koo xam ne it ku sell la, maanaam kuy góorgóorlu la ci lu baax, xamee uñ ko ay dox tànki caaxaan. Ab faasix mooy koo xam ne dañ koo xam ci dox tànki caaxaan, kooku waxuñ ne buñ dajee mënta jiite, waaye mënta doon imam ratib, muy imam officiel bi, kooku mënu koo doon. Koo xam ne doom ju judduwul la ci yoon, waxuñ ne mënul jiite ay jullit, waaye mënul doon imam ratib. Dañ koy protéger parce que dañuy bañ ëllëg nit jam ko wala ñu xas ko. Noonu nga koy toppee. Koo xam ne tamit dafay yàq baat, gaa jàng na, am na xam-xam, waaye daal day yàq moom. Yàqkat moom mooy koo xam ne mënul jàng bu baax, dafay yàq, kooku nañ ko génnee ci liste imam ratib yi. Dafa bokk ci ñi nga xam ne sib nañ ñu def leen ñuy ay imma. Niki noonu koo xam ne dafa yor ay yenn jàngoro yi, yenn góom yoo xam ne yaramam day mel noo xam ne du neex a xool, loolu bokkul ci civilisé kooku muy nekk ci kanam nit ñi ak yu mel noonu. Moo tax lislaam di ko tere. Kon imam ci boppam am na ay critères yu war a dajee ci moom, loolu imam bu ne xëy na xam na ko. La cay toppaat nag mooy teggiin yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne mooy tegginu jàkka. Jullit bu nekk war a sàmm wante moom ne mu war naa dem jàkk. Ba ca njëkk mooy ñu xam ne jàkka du ku ne moo am droit dugg fa. Ni ma leen koy waxee tout le temps rek, du ku ne moo am droit dugg palais. Kan moo am droit dugg palais? Koo xam ne dañ ko fa invité. Jàkka ji tamit ku fa Yàlla invité rek moo am droit dugg fa. Ki fa Yàlla invité nag dans manière générale kan la? Ku dib jullit. Ku di tab jullit sañu ta dugg jàkka, waaye nag ab jullit sañ na ko faa dugal pour ab soxla. Par exemple, ventilo yi dafa am panne panne, micro bi dafa am panne panne, te ki ko mën a réparer nekkul ab jullit, amul woon droit dugg jàkka, waaye ci sa autorisation yow imam, yow ki ñu dénk jàkka, am nga droit duggloo ko fa, mu dugg fa régler li muy régler te daal di génnaat. Ab jullit bi am sañ-sañu dugg jàkka te am sañ-sañu dugg jàkka heure bu mu ko sentiree, dafa am fu muy toll moom it ñu tere ko mu dugg jàkk. Loolu it mat naa xam. Loolu mooy bu fekkee jullit nga gaa, waaye da nga amee janaaba joo sangoogul. Ki amee janaaba dañ koo tere mu dugg jàkk ba mu koy sangoo. Dégg ngeen wax ji bu baax. Ku am janaaba amul droit di dugg jàkk illa li darura, mooy bu loraange amee mënul ñàkk, comme cas bi ma doon wax ne mooy tax nga dugal fi tey ku dul lislaam. Cas boobu mën na tax ki am janaaba ñu may ko mu dugg jàkka, waaye du dugg sax toog, day dugg rek def la muy def te continue. Noonu la mel jigéen ju am doom te deretam setagul. Ruuxaaniya bi nga xam ne Moom la jàkka di laaj, dafay dàquwante ak janaaba, dafay dàquwante ak jigéen ju am deretu wasin te setagul. Moo tax ko lu mu xiir xiir xiir, lu mu bëgg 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 jàkka ak soxla su fa mën a am, na toog ñu demal ko. Loolu sax ak beneen jigéen bu mel ni moom mooy ki nekk ci période réglam, jigéen bu gis deretu réglam te setagul wala set na waaye sangoogul ko, kooku tere nañ ko mu dugg jàkk. Ñiy dugg jàkk dafa xaraam ci ñoom. Looloo tax xam ngeen ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan na fasee sëy ci jàkk, daan na fasee sëy ci lu dul jàkk laa bëgg a wax. Loolu lañ daan gën a baril mu di ko def, donte moom këram mooy jàkk ja rek. Moom bu mu ko daan def da doon oo ku góor ki ak ku jigéen ki, ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ war a fasal, ñu teew ci biir barab ba mu leen koy fasalee, même bu dee ci biir jàkka ji la ñu teew, mu waar leen, xutba leen li mu leen war a xutba, ñu daal di fasab sëy. Bi jamono di dox, jamono di dox, jamono di dox, gis ngeen comme niñ ko miinee, ñun ñëpp dañuy jàpp ne sëy bi ci jàkka ji rek lañ koy mën a fase, fekk mën nañ ko fasee ci biir néeg, mën nañ ko fasee ci place publique yi, mën nañ ko fasee ci barab bu nekk. Waaye comme jàkka dafa am xorma, barabu tedd nga la, li tax ñu ne bu jëkkër ak jabar di rëbbonte nañ leen indi ca jàkka ja ca minbar ba, loolu pour ñu yëg teddaayu barab bi ba ñu ragal Yàlla ca la ñuy def sëy it. Li tax ñu koy indi ci biir jàkka ji pour ñu yëg teddu barab ba, xam ne lii du ay caaxaan, Yàlla moo leen boole, kon nañ xormaalante, nañ fonkante, nañ ànd te Yàlla tax. Waaye loolu bu daan am ci jamono yonent bi, ma ne ak jamonoy saxaaba yi, dañ daan indi ku góor ak ku jigéen. Lu tax gisu leen ñun ñu di ko def ci suñu jàkka yi? Mooy boobu bu doxoon danañu war a fas soxna si, fekk soxna si mu ngi ci état wu règle la wala mu ngi ci deretu wasinam te setagul. Kooku xam nga mën nañ koo maye. Ki ëmb te amagul doom lañ mënta maye, wala ki nekk ci sëy, mbaa kii tënj pareegut, mbaa kii yedd pareegut. Waaye ki nga xam ne borom këram dafa faatu woon masalan, fekk mu ngi ëmb mu am doom, fekk booba setagul ci biir deret jooju, xam nga mën nañ koo maye. Jigéen boo xam ne dañ koo jàppal datu mariage am, mu nekk ci état wu règle am, jotewul ak dara. Ndax set na gi mag ñi daan laajte bu ñuy maye, mooy ndax set na ci yi ñuy tere bu fu jigéen tollee ñu maye ko, lu mel ni mu nekk ci sëy mbaa ci yedd ak yu mel noonu ma tuddoon. Waaye set gi jublu uñ ci set ci deretu règle wala set ci deretu nifaas. Léegi nag suñu ubbi woon buntu boobu, sutura day xaaweeku, ndax dina bari kon ku ñu war a maye mu fekk ko ci période boobu, bu teewu rek gars yi dañuy daal di comprendre. Looloo tax mag ñi ñu bàyyi boobu, ndax teew gi tamit nekkul farata, donte lu baax la, bu rawatina nag bu ñu ko doon defee ci barab beneen bu dul jàkk. Li ma bëgg a wax kon mooy dafa am jullit bu sañ a dugg jàkk, bu dul ñii ma tudd nag, jullit bu ne sañ ngaa dugg jàkk. Waaye léegi comme sañ nga ko, am nga autorisation bi, boo demee ba di fa dugg nag, yenn teggiin ba njëkk ca teggi yéen nga mooy waajalal dugg jàkk ja, ndem am nga autorisation, waajal ko. Waajal ko mooy nga laab d'abord. Laab gi lu mu ci jublu, comme mucc nga ci janaaba, mooy nga fexe ba am njàpp. Laab ko ci sa yaram mooy nga jàpp, su fekkee jàpp mooy sa farata, wala nga tiim bu fekkee tiim mooy sa farata. Benn ngi noonu. Bokk na ci yiñ sib ngay dugg jàkk, moment boobu ngay rentrer ci jàkk ji fekk amee woo njàpp. Xam nga lu tax ñu sib ko? Mooy boo ko duggee, lañ la digal ci jàkk ne la bokk na ci teggiin ya nga naafile avant ngay toog, doo ko mën a def. Moo tax pratiquement sib nañ ngay dugg jàkk te fekk boobu amoo njàpp. Boo amul jàpp, tiimal, bu dee tiim mooy sa farata. Waaye tamit waajalal dugg jàkk gi ci sa colin, ci sa colin. Yooyu yëpp Yàlla da koo tënk ci benn aaya di ko digle ne yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjidin. Mufassiru ni dañ naan yaani inda kulli salaatin. Mu ne yéen doomu aadama yi, gis nga foofu sax waxul jullit ñi, yéen doomu aadama yi rek, na ngeen di waajal seenu taar ci bépp jàkk. Ñu ne muy ci bépp julli, kon rawatina julli bu ñuy defee ci jàkk nag. Maanaam boo waree jug dem ci jàkk ji julli ji, waajal ko mooy na nga noos. Loolu la Yàlla wax, na nga noos. Bu dul jigéen, jigéen daal bëgg nañ noosam moom mooy na laab, na suturaal ay awraam, na sol lu jot, loo xam ne yaraaxut, loo xam ne cëkkut, loo xam ne lu fëtt la, mais yenn parfum yi sax na ko moytu di laal. Waaye bu dee góor la, na sañse, na defar karawam, na sol yére boo xam ne bu set la. Non seulement bu laab rek doyut de, bu dee jàkka la, waxuñ yére bi ngay sol na laab kese kese, waaye teggin ba mooy na set gannaaw ba mu laabee. Xam nga yére mën na set te fekk laabut. Loolu yonent bi da ko daan jàngale ba daan na wax saxaaba yi, ku ko ci mënoon sax mu am benn deux pièces boo xam ne maanaam dem jullee ji ci jàkka ji rek la koy defee, pour bañ tenue de travail ak yu mel noonu ñu di ko ñëwee ci jàkka ji, puisque bokkul ci teggiin. Waaye nag bu fekkee yow loolu rek nga am, dëgg-dëgg nag duñ la tere nga dem ci jàkka ji, waaye ndem amoon nga ca pexe rek, li doon teggiin mooy nga waajal ko, te waajal ga bokkoon na ca nga sol lu set, bu mu yem rek ci laab, waaye na doon loo xam ne lu set la, laal parfum ak yu mel noonu. Xudu zinatakum inda kulli masjid. Ku war a am ak sa borom audience, war nga koo waajal. Sama borom subhanahu wa taala, yonent bi nee na dafa teey Dafa bëgg lu tee, du nangu lu dul lu teey. Moo tax booy jaamu Yàlla, noo ko gën a teeyalee rek, mooy noo ko gën a setalee, noo ko gën a sellalee rek, da nga ciy gën a am sa borom subhanahu wa taala. Loolu mat a bàyyi xel la. Beneen bi ci topp mooy bokk na ci tegginu jàkka, boo fa waree dem na nga teet lépp luy xet gu naqadi. C'est-à-dire danañu jëfandikoo lu mel ni laaj wala soble pour traiter yenn jàngoro yi, waaye yonent bi da daan wax ne ku ko jëfandikoo ba xet gi di génnee ci moom, bu mu jegee suñu jàkka ji, puisque xet gu mel noonu dafay lor malaayika yi, te malaaka yi ak ruuxaaniyaat yi ñooy dëkkee jàkka ji. Yow nga génn, terewul ñoom ñu ngi fa di jaamu Yàlla. Loolu secret boobu moo tax jàkka yi mu wut ak feneen. Léegi nag ñooñu xet googu da leen di lor, mais en même temps day lor jullit ñi. Waaw, ma ne wa kay fa kon boo jëfandikoo cigarette ak yu mel noonu, kon bul jege jàkka Yàlla ji ba ta xet googu di setee wecc ci sa gémmiñ. Léegi nag comme jamono dafay dox, xéwalu Yàlla dafay yokk. Soo jëloon benn comprimé, benn garab boo xam ne dafa am xet buy des ci sa gémmiñ, mu duggaale ci laaj ak soble boobu yonent bi tudd, te bëgg ngaa dem ci jàkka ja, mais léegi produit yu bari na, boo amee pâte dentifrice rek ak yu mel noonu, nga jëfandikoo brosse à dents ba mu set, kii bi mën naa set wecc ci sa gémmiñ xet bi, wala dana wàññeeku wàññeeku ba nga xam ne du sonal keneen. Boobaa nga mën a dem jug ci dem ci jàkka ja. Waaye liñ la bugg a jàngal foofu rek mooy bugguñ ngay dugg ci néegub Yàlla bi ak fépp foo xam ne jullit ñi ñu ngi fay dajee di comporté woo yenn comportement yi, rawatina di xeñ yenn xet yu naqadi yi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ah, am na ñoo xam ne xet gu xaw a naqadi ci gémmiñ seen jàngoro la xaw a doon, loolu feebar la, waaye dañ koy traité. Boo demee ci médecin yi ñu fajal la ko, moo gën nga continuer di ñëw ci jàkka ji di lor jullit ñi. Booy jëfandikoo lu mel ni xorompole yi ci traditionnel, da koy dindi, di ko faral di baxal xorompole, di ci góox ay góox, di ko gallax ndikoo, wala di Seex doom bi noonu di ko macc. Koo xam ne xetu li ñu ne wax nukk xetu gémmiñ daf lay sonal, boo koy jëfandikoo day dem ba set ci moom wecc. Bokk na ci tegginu jàkka it, boo waree jublu jàkka nga ñaan ñaan goo xam ne moom la ñuy jëmee jàkka, ndem man nga ko. Ñaan gi yonent bi moo ko jàngale ci sunna, te mooy lii mooy bëgg a wax rek: allahumma ij'al fi qalbi nuura. Ba ngay demee ci jàkka ja da ngay rooti, dafa am loo fay uti. Loolu nag pour nga am ko da nga koy préparé. Bokk na ci la nga koy préparé baat yu sell yi, nga ne Yàlla defal ma ci sama xol bi leer. Su dee mën a wax version bi en arabe it, nga wax ko ci làkk bi nga ko mënee. Wa fi sam'i nuura, sama dégg-dégg defal ma ci leer. Wa fi basari nuura, samay bët defal ma ci leer. Wa an yamini nuura, sama côté ndeyjoor mooy sama côté droite defal ma fa leer. Wa an shimali nuura, sama côté càmmoñ defal ma fa leer. Wa amaami nuura, sama kanam defal ma fa leer. Wa xalfi nuura, sama gannaaw defal ma fa leer. Wa fawqi nuura, ci sama kaw defal ma fa leer. Wa taxti nuura, ci sama suuf defal ma fa leer. Wajaal lii nuura, defalal sama jëmmu leer. Lii la imaam Muslim nettali na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko ñaan bu jëmee ci jàkka. Kon ku jógee sa kër jëm ca jàkka ja, soo ko mënee ñaanal ñaan gi mooy: yow Yàlla defal ma leer, defal leer ci lépp lu ma wër rek, puisque dafa topp cër yi tudd ban benn benn, topp jihaati sitti mooy juróom benn anam yi, doo la dellawaat ñaan gi ci jëmmi boppam, mooy ñaanal Yàlla àndale la ak leer. Loolu nag bokk na ci la ca gën a gaaw boo waree jug jëm ci jàkka ja, ngay bari di def ñaan yu mel ni ak di tudd Yàlla. Bokk na ci tegginu jàkka ji it, booy dugg jàkka avant nga simmi say dàll. Dàll ya boo koy simmi, liy teggiin tànkub càmmooy bi ngay njëkk a simmi, door a simmi tànkub ndeyjoor ba. Bu jamono tolle fii ñu toll, boo bàyyee sa dàll ci buntu jàkka ji, gaa yi daal di ko langal langal, taalibi daara yi ñoo ko xam. Da nga koy daal di téye sa loxoy càmmooñ, waaye bu ko téye sa loxoy ndeyjoor. Ndem am na barab bu ñu maye foofu ci biir fu ñuy mën a teg dàll comme ni ñu koy préparé ci jàkka yi, nga teg ko fa. Waaye bokkul ci teggiin téye dàll ndeyjoor, bokkul ci teggi nit simmi dàll njëkk simmi tànk ndeyjoor. Lépp lu ñuy simmi gauche ngay jiital, lépp lu ñuy sol droite ngay jiital. Waaye rawatina nag bu dee da ngaa jëm jàkk, soo defee noonu booy dugg ci jàkka ji, teggiin bi mooy jiitalal sa tànk ndeyjoor. Dugg ci jàkka ji, li ngay njëkk a def mooy muslu ci seytaan yi, julli ci yonent bi. Loolu la yonent bi wax. Boo jullee ci yonent bi nga ñaanal sa bopp. Ñaanal sa bopp mooy lan? Nga ne allahumma iftax li abwaaba xikmatika. Am na riwaaya bu ne abwaaba rahmatika. Yàlla ubbil ma sa buntu njëriñ, Yàlla ubbil ma sa buntu yërmande. Gannaaw bu nga jullee ci yonent Yàlla Muhammad, loolu ngay doxee dugg ak moom ci biir jàkka ji. Léegi nag la ngañ lay njëkk a digal mooy nga naafila ñaari rakkaa balaa ngay toog, ndem waxtu bu dagana naafila la. Ci mazhab Limaam Malik bi nga xam ne ñun ñu ëpp ci waa réew mi ci la ñuy sukkandiku, waxtu yii may bugg a lim, boo fa duggee jàkka bul def ñaari rakkaa. Am na leneen lu rot ci sunna muy ay baat boo ko jàngee mu remplacer naafila gi nga waroon a def. Yan waxtu la? Julli nañ tàkkusaan ba noppi, yow julli nga tàkkusaan ba noppi, boo duggee ca jàkka ja bul naafila.
Gannaaw tàkkusaan ba ba ñuy jullee timis, ba boo gisee ñu ne la ba ba ñuy jullee timis, dafa am ci mesure bi ñoo xam ne bu jant bi sooyee rek te jullee guñ timis, kon mën ngaa naafila. Looloo waral ngay gis ñenn ñi buñ duggee jàkka ji heure boobu mu wóor na jant bi sono te taxawul guñ julli timis gi ñu naafila, comme ku mel ni imaamu Abu Xanifata. Waaye mazhab Limaam Malik ba ba ñuy jullee timis ba pare rek. Kon tant que jullee goo timis, julli nga tàkkusaan, tant que jullee goo timis amoo droit di naafila. Loolu nag muy jàkka ja muy feneen fu dul jàkka ja moo ci yem. Léegi nag bu dee ci biir jàkka te yonent bi wax na ci xadis ne ku dugg jàkka bala ngaa toog naafilaal ñaari rakka, nooy def? Mu joxe ci sunna ñaan goo xam ne moom ngay ñaan ca barab boobu, nga wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar, nga répété ko quatre fois, dana tolloog ñaari rakka yooyu nga xam ne moom ngay nuyoo jàkk ci. Boo nuyoo jàkk ji door a toog. Boo toogee ci heure boo ko mënoon a defee fàtte koo def, toog gi taxul mu faat, mën ngaa jugaat def ko. Ndere rek ba nga koy fàttalikoo ñu ngay taxawal julli gi. Moo tax boo dugg si woon ci jàkka ja ci waxtu wu dagana naafila ñuy taxawal, bul naafila. Boo dugg ci woon ci jàkka ja ci mazhab Limaam Malik fekk imam bi toog na ci minbar bi di préparer xutba, bul naafila. Foofu moom sibuñ ko sax, waaye dafa dañ ne dafa xaraam. Léeg-léeg na nga dégg borom xam-xam yi coow ci wuteele rek, waaye tegtalu Maliki yi ci loolu sa école xabal sukkandiku waay bi mooy ñëpp dëppoo ne xutba googu imam di def teewlu ko déglu ko farata la, te naafila ñaari rakkaa yooyu sunna la. Farata ak sunna nag bu ñu dajee ban mooy ëpp doole? Farata bi mooy dox. Kon boo fekkee imam di préparer xutba mooy toog na ci kaw minbar bi, yow bul naafila ñaari rakkaa, toogal déglu xutba, loolu mooy sa farata. Wutee la nag, am na école yi wax leneen, boo gisee kuy def leneen sukkandikoo ko foofu it baax na, waaye li gënoon ci lislaam mooy nga jëfandikoo mbooloo mi ëpp fi nga nekk li ñuy jëfandikoo. Ba tey ci mazhab Limaam Malik mat na yeete, su dee waxtu fajar la, yaa ngi ci sa kër dégg ñu nodd nodd asalaatu xayru mina nawmi, kon fajar xar na. Liñ sopp lool mooy nga julli foofu sa ñaari rakkaay fajar. Léegi nag boo jullee foofu sa ñaari rakkaay fajar ñëw ci jàkka ji, amoo droit di naafila ñaari rakka, puisque gannaaw bi nga bu fajar xaree ci mazhab Malik ñaari rakkaa dong lañ may ku ko naafila, muy ñaari rakkaa yi sunnaay fajar yi. Kon bu dee defee nga ko sa kër, boo ñëwee ci jàkka ji bul naafila waat, boo ñëwee rek toogal nga def subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, buñ taxawalee julli gi nga jug taxawal julli gi. Su fekkee dafa goo woon nag ñaari rakkaa yi sa kër ngaa ñëw ci jàkka ji, te xale yi nee na danañ ko sopp, boo ñëwee ci jàkka ji nga defee ko foofu, boo ko fa defee bu ca tegaat yeneen ñaari rakkaa, puisque loolu rek lañ la may. Léegi nag imaamu Shafii moom mooy jàngale ne heure boo mën a dugg jàkk naafila, puisque naafila googu ngay def dafa am cause, cause bi mooy jëmmi dugg jàkka ji. Kon moom jant baa ngay lang ak mu ngay fenk ak jant baa ngay waaj a soo, gannaaw takkusaan la, heure bu mën a doon rek naafila ñaari rakkaa doo ko toog, ndere rek nga fekk ñuy waaj a taxaw, ñuy taxawal julli gi, moom foofu rek la ko teree. Waaye nag école Limaam Malik lii lañ wax. Kon bokk na ci teggiin naafilaal mooy jullil ñaari rakkaa ba nga duggee ci jàkka ja, ndem waxtu wu dagana naafila la, bu ko kenn ci yéen sàggane. Amut nag léegi lii ngay jàng, bu la neexee sax nga jàng faatixa kese, bu la neexee nga jàng faatixa teg ci leneen, waaye danañ la wax ne sopp nañ lool nag su fekkee ragal nga ne waxtu yi li ci des bareetut ñu taxawal, nga gaawal rakkaa yi nu mu gën a gaawee mu gën a baax, bañ a nekk foofu di ko yéexal ñu lay raw. Bokk na ci tegginu jàkka ji it, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, booy jógee sa kër jëm ci jàkka bul daw, bul sax waaxu waaxu wu tàng, nee na doxal normal, parce que jéego yi nu mu gën a jegee tiyaaba yi di gën a bari. Nee na jéego boo jéego ñu bindal la ci tiyaaba, effacé la ci bàkkaar, waaye àndal ak sago, àndal ak dal, ndem ci néegam yàlla bi nga jëm, jaamu yàlla moo la tax a jug, boo demee loo fekk moo ci chance. Boo fekkoon ñu julli ba noppi it, yow sa yéene la la yàlla di fay, nga taxaw yow julli sa julli farata te dem. Waaye di jëm ci jàkka di daw, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan tere, ak di waaxu yu mel noonu. Bokk na ci teggi yi ni boo jëmee jàkka, sa kër ak jàkka ji lu mu soree sore, ndem ragaloo tardé nga bañ a dem ak oto, parce que comme nee nañ la daw ak tànk wala waaxu yu tar sax dañ la koy tere ndax soppuñ ko, waxuma laa kon nga dem ak oto wala vélo wala yu mel noonu. Kon maanaam nga jeegu ak sa tànk, nga def machyu, mooy dox ak tànk. Loolu bokk na ci liñ bëgg ci kuy dem jàkk mu def ko, ndax dafay bokk ci liy bëri li nga xam ne moo di tiyaabaam. Yonent bi nee ne bu ngeen di dem jàkka dox leen ndànk, lu ngeen fa fekk muy seen sens, lépp lu leen faat ngeen fay ko gannaaw bu ngeen ñëwee. Bokk na ci tegginu jàkka it ba tey, boo xasee ba toog ci biir jàkka ja nga jublu xibla, bul jublu fu dul penku. Sa bët bi it na jàkkaarloog fi nga xam ne fa nga war a sujjootee. Bëgguñ nga nekk ci jàkka teen fii teen fële, wala nga nekk ci jàkka jublu fu dul xibla, wala nga nekk ci jàkka toogee toogin wu dàquwante ak teggiin. Toogin yooyu nag benn laa ciy tudd, yonent bi jàngale na ko. Fi mu ko teree sax nag mooy bu imaam nekkee di xutba, waaye fuqahaa yi dañ ne, maa ngi koy jégalu yàlla bu dutoon anam ak jàngale, lii la ñuy wax alxabwa, muy kimel yi, façon teegin bii bu ngeen di gis nit ñi di ko toogee ci jàkka yi, yonent bi dafa préciser ne tere nañ ko, rawatina bu imaam nekkee di xutba. Waaw, nga déggee ci ne kon boo nekkee di préparer julli bii toog du tooginu jàkk. Tooginu jàkk li gën mooy nga toog comme ku ngi julli nu muy toogee. Soo sonnee mën nga def nii ferenkulaayu, ndem du jël espace bu yaatu ba ëpp ak yu mel noonu. Waaye li ñu bañ daal mooy toogin woo xam ne cër yi day jug ci kaw.
Loolu dafay dàquwante ak teggiin. Waaw, néegub Yàlla ku fay toog, toogin wa dafa war am xorma, dafa war am teggiin. Loolu bokk na ci teggiin. Ba tey bi nga duggee jàkka nga bañ a wax, nga bañ a wax, te xam ne jaliisu masjidin jaliisullahi, ni ko Sidil Xaaji Maalik waxee, tibbee ko ci waxi borom xam-xam yi ko jiitu woon ci téere bi mu taalif tuddee ko aadaabul masjid. Nee na ki toog jàkka na yëg ne mu ngi fréquenté ak boromam. Damay wax ne ñun ñii ku ci toogoon ak sëb sëriñ mbaa xalifaab sëb sëriñ rek defar sab jotaay, yar sa kàddu, yar say bëtit nag. Waaw, ku toog ci néegab Yàlla bi, waxuma la sëb sëriñ, waxuma la yonentub Yàlla bi, waaye Yàlla nga toogaaleeg. Kon war ngaa defar sab jotaay, war ngaa defar sa kàddu, war ngaa defar say xoolin. Waaye nekk ci jàkka fu lu ne nga dugg ci sa téléphone, lu ne nga liir, lu ne am ñoo xam dañuy vocal ba ci biir jàkka yi, di bind message ba ci biir jàkka yi. Loolu dàqwante na ak teggin de. Te attention, dafa am lu garaaw lu ci nekk. Jàkka dañoo bëgg loo fay wax rek na doon tudd Yàlla, na doon jàng alquran, na doon julli ci yonent bi, wala na doon jàngale, wala farata ju jëm ci jàkka ja. Bu dul loolu génnal ba ci biti jàkka ja nga def ko. Moo tax mag ñi jàmm sant ci biir jàkka sax dañ ko doon ragal. Asalaamaaleykum, waaleykum salaam, foofu la ñuy yem. Waaye jàmm sant gi sax dañ ko doon ragal. Ñaan ak yu mel noonu lañ fa maye. Lu tax? Sidi Hadji Malick mu ngi nettali ci aadaabul masjid ne boo toogee ci jàkka wax première fois wax boo xam ne jëmul ci jaamu Yàlla, malaaka mi dalay wax ne la yow soppeeb Yàlla bi, yow waliyub Yàlla bi, noppil, fii du waxukaay. Nee na boo waxaatee deuxième fois mu ne la yaa bagidallah, yow ki bañ Yàlla, noppil, fii du waxukaay. Nee na boo ko waxee troisième fois nag mu ne la yow aduwallah, yow noonab Yàlla bi, rëbbam Yàlla Yàlla na wàcc sa kaw. Te malaaka lu mu ñaan Yàlla nangu. Moo tax jàkka dañ faa war a defaroo, waroo nangu dem fa di fa yàqoo. Soo naree dem ci jàkka ja di mbel mbel yi wala di fa wax wala di ñàkk teggin, toogal sa kër moo gën a mucc ci yow. Bokk na ci aadaabul masjidi lépp loo xam ne lu dàquwante la ak civilisation bu mu am ci biir jàkka ja. Nekk ci biir jàkka di jurgóot dañ koy tere, nekk ci biir jàkka di sekker mbiku, nekk ci biir jàkka di lelli say we, nekk ci biir jàkka di tàccu. Yii am na ñu ko sib, te xoolal lii moo gën a woyof, moo gën a rafet ci lu ñuy def. Lii moom yonent bi da ko tere, muy tàccu, foq say baaraam. Ngeen baal ma, jàngale rek moo tax ma di ko def nii, nga def ko dégg muy def taj-taj yooyu dañ koy tere. Kon boo nekkee ci jàkka, loo xam ne du palaasu jàkka bu ko fa def. Sekker mbiku du palaasu jàkka, jurgóot du palaasu jàkka, lelli ay we du palaasu jàkka. Lii sax fooyee sa sikkeñ sax dañ koy sib ci jàkka. Lu tax? Nii mën nga ko def am lu ruusee ci sa karaw gi des ci jàkka ci ak yeneen yu mel noonu. Bokk na ci toog ci jàkka di nelaw ci lu dul loraange. Boo toogee ci jàkka ba yëg na gëmmentu nga génnal, loolu moo gën. Illa li daruratin, ndere loraange. Waaw, loraange de bu taxee moom laa ba asa. Gis nga léegi surtout koor da ngay gis ne nit ñi jàkka yi la ñuy def nelaweekaay yi, te ci biir yi nelaw lu ne ca mën a xew. Te loolu dàquwante na ak li nga xam ne mooy teggin ci jàkk. Waaw, bu dara war a amee nag mooy jullit bu amul fu dul jàkka ja, kooku may nañ ko loolu. Waaye feeg yaa ngi am pexe rek teetal loolu. Dafa bokkul sax ci civilisé di nelaw fu mbooloo di daje, waxuma laak nag ci néegub Yàlla teg ci. Bokk na it ci tegginu jàkka, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, ñuy saxal di fa nodd par waxtu. Dañuy tere jàkka ñu dajee rek julli te nodd amut, parce que comme fu war a dajale nit ñi la ñuy julli, dañ leen di digal ñu nodd balaa ñuy julli. Nodd ba mu danee sunna ba kii tukki moom kenn kese sax bu demoon ba ca àll ba bu war a julli, am na ci fuqahaa yi ñu yaxal ne sopp nañ ci moom balaa julli mu noddu avant muy liqaam. Waxuma liqaam de, waxuma laa nag kon fu ñuy dajee bu dul jàkka sax dañoo digle balaa ñuy julli ñu noddu, rawatina bu doonee jàkk. Moo tax lu retard retard am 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 nañ noddu dooru julli, te nodd ko ci heure yi. Buñ noddee it ñu maye temps tuuti, loolu ci teggiin la bokk. Noonu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan def, maye temps tuuti pousse ñi nga xam ne nodd gi bett na leen ñu mën a waaj door a ñëw. Ndere waxtu wu xat wi mooy timis, nga xam ne moom daanaka dafa gàtt lool. Moo tax moom kuy waaj waajal balaa jant bi so. Buñ noddee rek tuuti la ñuy maye ci ay minutes rek ñu daal di taxawal li nga xam ne moo di julli gi. Bu ñu noddee xaarante googu ñuy xaarante pour mbooloo mi dolleeku gën a bari, ci sunna bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la bokk, ci tegginu jàkka la bokk. Ndax jullit jàkka ca mbooloo nu yool ba nu mbooloo ma gën a bare tiyaaba ja day gën a bari. Ñaari nit rek buñ daje woon ci jàkka julli, ku nekk am nga ci darajaat wala ci ay tiyaaba lu ëpp 25 ci riwaaya bi bii na 27, 25, 27. Waaye bu fekkee mbooloo ma dafa gën a bari nag, tiyaaba jooju dañ koy gën a ful. Moo tax ñu bëgg mbooloo ci jàkk. Pour mbooloo ci jàkka di am nag, ñuy mayante heure tuuti, loolu lu baax la. Par exemple ñu ne heure bi la ñuy nodd, ñu fixé ni, xam nga l'islam waxul kenn ne heure bii lañ fixé ni mooy heure julli. Foofu la ñuy amee problème. Danaan julli fii la dalee, fii la yem. Léegi nag des na ñu ne ci biir fi mu dalee fi mu yem, te fi mu yem maa ngi ci jublu rek Muxtaar mi, bu dee mbooloom jàkka la. Nañ fexe ba foofu muy dalee ba fi muy jeexee, heure ba nga xam ne ca la mbooloo mi di gën a jàpp ne ñu dajee, ñu fixé ko foofu. Ñoom waa quartier boobu, ñoom waa jàkka jooju. Ñeneen bu leen leneen arrangé ñu def loolu. Looloo waral nga gis ñu noddu impôt et domaine gii Kàbbar julli ba sëlmal nga dégg waa Padoa di doog a liqaam wala di def nangam. Kii waxtu wi dafa départ rek mu julli, kii nag waxtu wi dafa départ mu pousse ay minutes. Waaye nag dafay am ci jamono yoo xam ne buñ ca tollee, kooku moom yonent bi dafa préciser ne nañ di pousse waxtu wi muy guddi tuuti, ñu koy bañ di teelal lool. Loolu bokk na ci ñaari waxtu. Bu ñu tollee ci waxtu tàngoor, maanaam mbooyo gi di am noonu, tisbaar gi nañ koy pousse ba mu jege ji ay 3 heures sax. Loolu nag moom daanaka nit ñi appliqué tuñ ko, xanaa ci yenn jàkkaay àll bi. Yonent bi daan na ko def ba nga xam ne tisbaar gi daanaka dañ koy julli tuuti rek tàkkusaan jot, daan na ko def. Naka noonu buñ tollee ci koor, dañuy sopp waxtu gee nañ koy guddal. Gee moom même bu dul koor bëgg nañ bu mu teel lool, bu mu teel lool, donte heure bi normal diggante timis ak gee une heure de temps maximum. Temps en temps mu dépassé ko ay 20 minutes, mais maximum une heure de temps, une heure de temps et 30 minutes. Foo ko amee rek gee day jot gannaaw ba nga jullee timis. Waaye nag day bokk ci li ñu sopp lool gee gi muy xaw a jëm ci guddi gi lool. Yonent bi da daan wax ne bu dul woon ak soxna yi ak xale yi teel a nelaw te mu am yërmande ci ñoom lool, gée gi diggu guddi la koy yóbbu. Waaye ñu ne nag rawatina buñ tollee ci période bii mooy période weeru koor, bëgguñ ñuy teel a julli gée. Moo tax jàkka yi daan teel a julli sax da nga gis ne heure bi ñu daan julli danañ ci tegaat yeneen heure. Loolu yëpp du lu nit ñi créé, waaye luñ jàngale ci sunnaab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci tegginu jàkka, gannaaw dugg nga fa jaamu nga sa borom subhanahu wa taala, lenn luy daraay àdduna bu ko fa nekkee, bu fa nekkee lu dul jaamu Yàlla, buñ fa yëgle maa réer la nangam, ku ko gis nangam. Yonent bi nee na ku dégg koo wax ci jàkka ñaanal na Yàlla bu mu feeñ. Bu fa déclaré looy jaay, bu fa publicité, boo ko fa defee mu ne Yàlla bu mu barke, njaay ma Yàlla na perte. Nee na jàkka du jaayukaay, du jëndkaay, loo fa jaayee wala nga jëndee fa Yàlla bu mu barke. Gis nga yëgle gi mënta ñàkk mooy lu aju ci jaamu Yàlla, loolu la ñuy defee ci jàkka ji, lépp lu aju ci jaamu Yàlla. Waaye lu aju ci suñu wàllu aduna yi nii nii kese sax bidaa bu rëy la ñu di ko defee ci suñu jàkka yi, di ko fa communiquer. Loolu mat a bàyyi xel. Beneen ba ca topp mooy ngeen xam ne boo duggee jàkka nekkee fa la nga war a nekkee ba war a génnaat, am na ay teggiin yu ñu la digal nga génnee ko. Bul ne maa ngi génn ci jàkka ja nu ma neex génnee, déedéet. Fàtte naa ko wax, biir jàkk boo fa nekkee bul tëfli, booy tëfli bul xàdder mbiku, yoral sa morso duggaale ak moom. Boo ko mënut tëfli laab na sa yére yii nga def ko fi, waaye bul tëfli ci biir jàkka ja. Booy tëfli bul nekk di def li nga xam ne mooy xaddar mi ko, ndax loolu dafa dàq ak li nga xam ne moo di civilisation. Boo demee ba war a génn, ñu ne la ñaanaatal comme ni nga ñaanee on ba ngay duggee, nga wax Yàlla ubbil ma sa buntu ngëneel, mooy sa buntu wërsëg, allahumma iftax li abwaaba fadlik. Gannaaw ba nga jullee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ngay génn sa pied gauche mooy sa tànk gauche, moom ngay njëkk a génnee ci jàkka ja. Jàkka ak néeg ñoo yem, fooy duggee ndeyjoor mooy njëkk, waaye booy génn càmmooy mooy njëkk a génn. Boo génnee sa càmmooy ñaan ñaan googu, sa ndeyjoor topp ci ba ngay delluwaatee fa nga jógee woon. Bëgguñ nga wax fa caaxaan baa nga defa leneen lu dul jaamu Yàlla, puisque bi ngay jógee jëm si yaa ngi mel ni kuy julli, loolu la yonent bi wax. Bi nga yegsee ba toog nee na yaa ngi mel ni kuy julli. Moo tax teggi ñu lay wax ni bul waxtaan, bul def nangam ak nangam, yooyu yëpp ñu la koy digal, parce que nee na ki toog ci jàkka di xaar julli moo kii julli ñoo yem. Tiyaaba ji ñuy bindal kii julli moom la ñuy bindal bi nga toogee di xaar julli ak lu mu yàgg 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 yàgg. Boo ca paree it ba ngay delluwaatee, jéego yooyu ngay jéego ay tiyaaba lay bind di effacer ay bàkkaar. Boo fa waxee naka su dul noonu wala nga def fa naka su dul noonu, mën naa wàññi sa tiyaaba wala mu yàqu. Looloo tax mag ñi loo daan wax bañ jug jëm ci jàkka ja, mënoo wax bañ wuyu téléphone, mënoo wax bañ wax ak kenn benn soxla ba ñuy delluwaatee seen kër. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee comme waxtu julli gi jot na, daanaka 3 minutes rek moo des 2 heures jot, ñu yeewal foofu waxtaan wi. Xam na daal jàkka ji defarookaay la bu ñuy fajee suñu ruuxaaniya, comme hôpital bi ni mu doonee defarookaay bu ñuy fajee suñu jëmm. Hôpital boo dem nag day am ay normes, day am ay règles, mais désordre du doxal benn hôpital. Jàkka yi dafa am ay règles, day am ay normes. Normes yi jàkka ja nag war na képp koo xam ne yaa ngi bëgg a dem ca jàkka ja nga xam ko. Te loolu ni nga gëstoo ba xam luwaayi réew mi, liñ la may ak liñ la mayut, liñ ci sañ ak luñ ci sañut, nu ko raw nga war a gëstoo ba xam li nga sañ ci jàkka ak la nga ca sañut, bala ngay amee ci jàkka dara du la ko yàqalaat gannaaw bi. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Koo xam ne am nga question mën nga koo laaj. Loolu ci aada yonent Yàlla Muhammad la bokk, rawatina bu fekkee dafa aju ci lii ñu doon waxtaanee wala ci jaamu Yàlla gi ñu nekk.